Yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Touba tooy na. L'Observateur ne démb la njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon màggal si. Bi muy agsi ci dëkk bu sell bi, taw bi bokk na ci li ko teeru. Ñu teeroo ko itam ni ni teeroo buur. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne xalif général des mourides dalal ko, ñaanal ko. Président ne gis na Touba ak li muy jànkonteel ci jafe-jafe ndox, waaye loolee def na ko yitte, te itam mébét na ci projet boo xam ne am na yaakaar ne bu sottee lépp dina saafaraw ba faw. Ci journal la suñu fekkaat ko fa, moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, mu fay leeral xalif général des mourides projet bi muy mébét ngir saafara ndox mi am ci Touba. Su aane njiitu réew mi daal jël na engagement ci kanamu xalif général des mourides. Journal L'Info ne Touba teeru nan njiitu réew mi démb, xalif général des mourides dalal ko, Diomaye itam jël engagement, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal ko ca. Président Diomaye Faye ne ni ko Touba yitteele, Yàlla rekk la koy seedeel. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr mi yore kàddu xalif général des mourides biral ko itam cofeel bi nga xam ne si Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ëmbal na ko ko, fësal ko itam ci kanamam ak ci gannaawam. Te loolee sëñ Bass nee na ko wane na ko, ndax diir bu gàtt bi mu fi toog rek ñëw na ci Touba ñetti yoon. Bés fi la journée ci Touba itam la ko xalif général des mourides di joxe ndigal lu njëkk moom président de la République. Serigne Mountakha nee na Bassirou Diomaye Faye ubbeekul ci ñëpp, muñal ñëpp, waxtaan itam ak ñëpp, ba ci sax ñi nga jàppoon ni voté luñ la. Réew mi quotidien ne njiitu réew mi kay daanaka cant gu rëy la def xalif général des mourides gannaaw kàddu yu rafet ak ndigal yi mu ko jox, boole ceete dik ko ni dina ko def. Le Soleil national ne ndox meek assainissement bi fii ci Touba moom, njiitu réew mi jël na ci engagement, nee na gis na lépp te itam def na ko mbirum boppam. Xalif bi daal ëmbal na la cofeel goo xam ne wax na ko. Leneen loo xam ne itam Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko moo di ay ñaax yu mu def chauffeur yi ci jamono joo xam ne accident yi bari na ba àgg ci lool. Sëñ Bass ne nañ daw ndànk, dal ndànk, waaye itam respecté code de la route. Vox Populi ne gannaaw taw bi ci Touba, Dakar itam ak fu bari ci réew mi sotti na fi ndoxi taw yu baree bari, ba tax quartier yu bari inondé, bari ñi moom mu ngay tëmb ci biir ndox yi. Di lu doy waar li ëpp tool te ñëpp di wéy di ci wax mooy accident yi am ci kaw tali bi. Le mandat ne accident yu bari yi kenn mënu cee seetal chauffeur yi. Saltige Koromaak Fay ci Vox Populi ne bokk na ci la war a accident yu tegaloo yi moo di ne jinne yi danoo nangu seen suuf tax ñu dem ci kaw tali bi, te loole nag faaw ñu def ci ay ñaan. El Malick Ndiaye mi yore dem beeg dikk bi ne tàllal na loxo acteur yépp ngir ñu xooli pexe ci accident yekk ni mu takkarnaase. Góor xuma ne loolee rekk lan yàgg a sàkku, ndax ñoom transporteurs yi biir na leen ne dem beeg dikk bi secteur bu feebar la boo xam ne laaj na ndimbal. Beneen secteur bu laaj ndimbal moo di bu presse bi. Les Échos ne démb rek CNRA moo ngi yëgal télé yeeg rajo yeeg web TV yi ñu dem yëglu ji ci ministère bi yore jokkook jokkalante gi. Libération ne ci aide à la presse bi itam coow jib na fa, ndax Dental SN nee na dina porter plainte ki retiré million ak genn wàll bin ko ca compal, ndax ba fii ñoom jotagun ca. Li jot a leeral moo di léexoor yi ñuy tudd ci ñi yore réew mi. Tribune ne nañ ko tàmbalee ca ministère commerce, port autonome bu Dakar ak ONAS. Foofee jubbanti woon fa, waaye ndëng te dëgg moo fay am. Feneen fukk dëngal jibe moo di ca ONAS. L'Observateur ne gannaaw tuuma yu garaaw yu Cheikh Dieng gàlloon ci ndoddum Cheikh Tidiane Dièye, daanaka kuréel yu bari ci réew mi ñoo doon yëglu ne faw ministre Cheikh Tidiane Dièye teggi tuuma, andi ay leeral ci yile coow. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne tey jii la ministre bi nu dénk wàllu eau ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye nar a leeral. Le Quotidien ne moom Cheikh Tidiane Dièye nag yàlla bu mu dugg ci tineel yi, ndax nag ku ko xam ne yàgg naa xeex ger akuk ndëngte, waaye tey moom la ñu tudd ci mbir mu ni mel. Direct News ne cell gi daal yàgg na, te itam ëlëm na ko ci ministre bu yore yëfi réew mi ñu tudd ko ci ndëngte gu ni mel. Beneen réalité ci Sud Quotidien, yéene kaay bi ne moo di réalité politique. Loolee moo dab njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Fi mu toll xel ñaar dëgg la am ci ni muy def ak pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne feneen fu xel ñaar am moo di nguur gi seen mébét ci négocier waat pétrole bekk gaz bi. Walf Quotidien ne boobu fekk na njiiti entreprise yi te nekk ci xel ñaar. Xel ñaar gi teewoon Abdoulaye Seck, doomi Idrissa Seck, ca kaso ba jeex na. Libération ne mujjee naa génn kaso démb la ñu dëggal bàyyib neggandiku bi ñu ko may. L'Observateur ne boobu fekk na woykat bi la di Sidi Diop nekk ci guddi gu bët setagul, te bokk na ca la tax ñu jàpp ko moo di di dawal te yorul permis. Bés bi la journée Sidi Diop kay fi mu toll sori na lool cinq étoiles yi. Boroom étoile bi di suñu ñaancoo national bi, ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku Record. Yéenekaay bi samp laaj ne Sadio Mané lan moo tax doxatul fële ca Al Nassr? Ci Sénégal moom ay taximan ñooy nettali lu yéeme. Waa L'Observateur nee na li ñuy gis guddi buñ ko doon wax réew mi tas. Am na taximan bu ne mës naa yeb waxambaane bu jóge ci boîte de nuit mu faatoo ci biir taxi ba. Am keneen ku ne mës naa yeb ab diryanke xaaju guddi, ndaw si yéeg ci taxi bi génneel ko 10,000 jox ko ngir mu sàkku ko.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.